Ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Dal leen ak jàmm. Yéenekaay yu bari tey xëy Assemblée nationale mi war a daloo plénière et député yu fas yéene càmbar projet de loi d'amnistie mi nga xamante ne jur na coow ci jamono ji, gannaaw bu mu jàllee ca président des commissions, bokk na ci ca conférence des présidents, jàll na démb ca commission des lois. Googule projet de loi nag tàbbi ci loxoy député ya tey. Walf Quotidien taxaw ci waa Pastef mi ñu xamle ne Pastef bu njëkk dañ doon fippu, waaye nag Pastef doxalinam ci jamono ji kenn xàmmeetu leen, ña ngay mandu. Yéen cabinet la ca doy waar mooy la xew démb ca commission des lois, bokk na ci waa PUR fëgg ci tabal ji ne ànduñu ci bile projet de loi. Taxawu Sénégal bu Khalifa Sall ne ànduñ ci. Waa Pastef ñoom dañoo mujjee wone seen mandu ne duñ ca wote. Bokk na ci daal dañuy faf mandu ci googule projet de loi. Birame Seck nag am jaaxle lool ci Pastef mu xàmmeetul ne bile doxalin bu wéyee daanaka Pastef ak ñawoon ak ñi fi woon ak ñi fi nekk tey ñoo nuroo doxalin ci wàllu politique. Ba tax na Birame Seck mu ngi artu waa Pastef. Yéen kaabi di Sud Quotidien, examen gàggoog procédure d'urgence projet de loi d'amnistie àllarba tey ji, ay député war a janook seen ëllëgu réew, ndax di askan wi di xaar dañ ko defam déet. Bokk na ci lañ ca jublu mooy fexe daal ba jégal képp ku def ñaawteef ak naka su dul noonu ci wàllu politique lu ko dalee 2021 ba 2024, doon lu sooke njiitu réew Macky Sall santaane bi le projet de loi d'amnistie, ndax dina jàllam déet. Sud Quotidien ma nga ca Assemblée nationale. Réew mi Quotidien génnagul pencum ndaw réew mi. Projet gàngoog bokk na ci ñu bari jóg nag di ko ñaxtu. Loi googe nga xamante ne amnistie générale lañ ko duppee, société civile ne ànduñ ci, ay woy politique taxaw tembe ne lii bu jàllee musiba la ci mim réew. Ana ñi faatu ci fitna yu politique ya woon, loolee warta naxasaaye noonu. Ay seen kaddu ci biir yéene kabi di Réew mi Quotidien. Critique moom di ñu dégtal ne Assemblée nationale nara soobu ci kawteef njombe gu rëy rëy bu fekkee ne bi de projet de loi jàll na ca Assemblée nationale. Loi d'amnistie bi nag tàmbale na xar ñaar Pastef ci jamono ci. Pastef ma ñu xamoon ak bi fi tey tàmbale na soppeeku bu ñu sukkandikoo ci Critique. Yéen kabi di Turbine mu ngi ñuy dégtal tolluwaayu réewum Sénégal ne bu ñu jógee ci projet de loi d'amnistie googe, daanaka ci tas Conseil constitutionnel lañ jëm. Bu ñu sukkandikoo ci maître Doudou Ndoye, ma ngay laajte kan moo mun a sowe ci jamono ji république beek way politiciens yi. Yéen bi moo ñu ko yeggee. Bougane Gueye Dany xamle ne lu ëpp 80 bakkan ñoo ci rot ci fitnay politique, dara tuuru fi, loolee ñu bëgg ko gasul du fi amee. Mu ngi ci yéen bi di Turbine. Bougane Gueye Dany la ñu fekk ci L'évidence, ma nga xam le ne bi le projet de loi d'amnistie daanaka dafa bëgg a dëpp yoon te loole jaaduwul. Bokk na ci ne ku ci laale na ci yoon def la ca war, war ñu bal ñi nga xamante ne dañoo def naka sudul noonu, def ñaawteef ci mim réew, def fi njombe. Bougane Gueye Dany moo ni waxee. Le Quotidien di ñu dégtal ne dañ ko wote wala boog dañ ko faf sànni projet de loi d'amnistie googe. Njiitu réew Macky Sall wéet na ca. Ay député yu ex Pastef ñoom ca commission des lois dañoo faf sax mandu ca wot ba, kenn xamul ndax ànd nañ ceem déet. Taxawu ak PUR ñoom dañoo fëgg ci tabal ji ne gii le projet de loi warta jàll, kenn waru ko daganal ci Assemblée nationale. PDS ne woteem mu ngi aju ci taxawaay Yewwi Askan Wi googule groupe parlementaire. Yéen ki abi di 24 heures dellu soit ci maître Doudou Ndoye, fan la Sénégal mun a jëm ëllëg? Daanaka laaj la gu samp la. Sénégal fu ne mun na caa tabbi gannaaw li xew ci jamono ji ci wàllu politique. Kenn xamagul ban waxtu ak ban anam la ñu amalee élection présidentielle yi. Ñu ne déetawaay projet de loi d'amnistie dugg tey ci Assemblée nationale. Yéen kaabi di yor yor gi xëy duñu dégtal Ousmane Sonko ma ne ca kaso, waaye méttitlu na agression ga ñu def jëmale ko ci Maïmouna Ndour Faye, jàpp ne ña ca laale ne ci yoon def liggéeyam. Bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Sonko, Maïmouna Ndour Faye moomule génn na ca lal hôpital gamu ne woon fan yii yëpp ma nga woon urgence, mujjee na am tan. Xibaar yañ ca jot a taataane, Source A ma nga fa woon. Yéen kaabi di Suñu Lamb xëy duñu taataanal combat yi nga xamante ne mun nañ ko séntu. Siteu ci jamono ji ma ngay xaar kan mooy daan ci diggante Gris Bordeaux ak Ama Baldé 30 fan ci weeru juin. Ku ca daan rek, Siteu samp na ndëndëm fas yéene laaj combat.